Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV. Ñuy amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen seen yenn émission yoo xam te ni ci wàllu làmb la jëm. Rawatina tey jëmm ji nga xam ne moom la ñu seet si say naam, xale la boo xam te ni bi mu duggee ci làmb yàggul, waaye fexe na ba marqué empreinte am ci làmb, fexe na ba marqué empreinte am ci làmb, góorgóorlu na ba bokk ci xale yi nga xam ne saa boo tuddee làmb di nga ko tudd. Buñ ko waxee, gox bi mu dëkk tey dafa nekk gox boo xam te ni gox la ci wàllu làmb. Bu ñu waxee Géejawaay, ñëpp xam nañ ne goxu làmb la. Muy Cheikh Super Diamono bu école de lutte Mor Fadam, nekk champion bu mag, nekk nag ci contrat moom ak kan ki nga xam ne moom mooy Boy Sey 2 di journée Assane Ndiaye. Yaakaar naa jàpp nañ date bi sax le 3 la. Muy combat boo xam te ni combat jànq laa ko tuddee, combat bu doy waar laa ko tuddee, ndax ñaari xale yi nga xam ne ñoom ñoo war a jàmmarloo ci bis boobu. Ndax combat boobu ci Giro Seras ak ki nga xam ne moom mooy Tonnerre 2 ci la ñu war na jàkkaarloo, waaye suñ borom def Seex mi nga xam ne moom mooy Cheikh Super Diamono mu amoon blessure. Tane naam tanewut, di ngeen ci xam dara ci biir émission bi. Fu mu toll ci wàllu entraînement yi di ngeen ci xam, ak fan lan lay wax Boy Seye 2 di ngeen ci xam dara. Damay bàyyi sama mbokk yi ñi ma xam ne ñoom laa àndal, ñoom Naar ak Kalidou, ñu wéyal liggéey bi. Acca ñu dem, ñoo ngi lay nuyu Seex, di la ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Xam nga, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di ñaanal sama papa Mor Fadam fi mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ñaanal aussi sama papa Bay di Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama yaay Tata Marème, Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal suñu papa Père Balla Gaye ak mboolem jullit ak lu làmb fañ nekk gënal leen fi ñu jógee. Xam nga, di nuyu sama président école muy Pathé Sylla président, di nuyu aussi samay entraîneur ku si mel ne Père Mao, Père Sar Sari, Père Gora Far, Père Ngaylum Amady. Xam nga, di nuyu Laay Gunaas, Laay Gunaas aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di gën a sant suñu borom, di nuyu tamit sama rakk yi ngeen fi fekk, ñi nga xam ne ñoo nekk ci salon bi, su mel ni Mama Ndiaye sama rakk, xam nga, ñoom Aïda, ñoom Ndey Sukay, di nuyu jëkkëram aussi. Xam nga, di nuyu ñëpp daal, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku nuyoo noonu moom mooy Cheikh Super Diamono bu école de lutte Mor Fadam. Mais mbokk yi, comme li ma leen di wax rek, bës leen kolos bi te ngeen abonné Fekke TV. Bépp xew-xew boo xam te ni am na ci làmb ak mbër dinañ leen ko indil. Abonné leen ngeen bës kolos bi. Mais Cheikh, ba tey damay duggaat ci yow ci ñaari combat yi nga jóge, muy ñaari ndam yi nga xam ne moom am sa digganteeg Mamor ak sa digganteeg Ziza. C'est Mamor laa njëkke, ndax da nga daan Mamor mu jaaxal ñu bari, sa digganteeg Mamor.
Waaw, mais man ma tey jii sama daan Mamor am na ñu muy jaaxal, mais yow mi nga xam ne yaa ma jël sax du la jaaxal, parce que yow xam nga kan mooy Cheikh Super Diamono. Man làmb dugguma si pour comédie, làmb dama see nekk pour nekk champion, pour nekk un grand champion, parce que man dama bàyyi lu bëri ngir làmb. Làmb dafa tax ma jël sama weccit bu bëri investir ko si làmb, te dama jàpp ne banque boo xam ne dama dem denc fa sama xaalis la, dama ko war a dem jëli ji. La moo ma koy may entraînement, fit, jom, fulla ak fayda. Waaw, man ku nekkul Mamor sax mun naa xaar daan, waxuma laa nag loolu lu jàll la. Man li nekk sama kanam instant laay xool, mais loolu jàll na, waaw.
Mais ci biir bi ngay bëreeg Mamor, bi nga summee ko, état bi Cheikh indi dafa jaaxal ñu bari. Mamor bàyyi ko ambiance bi, ñëw ci biir géew bi, nga daan ko avec la manière, maanaam ci jël bi nga ko daanee mu spectaculaire lool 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 lool. Looy wax ci loolu?
Waaw, parce que dama jël combat bi dama ko jël, nee naa la Mamor dama ko dolil 100 000 pour bëreeg moom.
Bàyyi li ngay wax.
Barke alxuraanu karim, bi combat bi naree yàqu, man a Jamaïcain jëlal sama 100 000 dolil ko. Yaa may dégg, ma jël combat bi sérieux, ànd ak ñi ma war a àndal. Kon li may def nii, ànd ak samay mbokk, préparer combat bi normal, parce que Mamor bi ñu simee ko ñëpp moom lañ jox favori, mais man xam naa ne Mamor su nekkee doole ëpp ma ko, su ma ko ëppul doole mënu maa ëpp doole. Waaw, parce que liggéey naa, dem si Père Gomez, di ko nuyu au passage, mu entraîné ma physique, entraîné ma boxe. Xam nga, di liggéey diin, di liggéey ànd ak sama waa école, di liggéey contact bu doyo doyo doy. Waaw, boo ñu gisee si jëmm nii mën nga jàpp ne moom moo ëpp doole, mais biñ ne runkum daje moom xam na ne sax doole mënu ma ko ëpp, non non.
Ba pare bi ñu gisee ci biir boobu, dañu gis Mamor indi état boo xam te dafa jaaxal ñu bari. Bi nga jàppanteeg moom, sentir nga ci moom doole wala?
Mais bien sûr, liggéey na, am na doole car macha Allah, mais man dama gëm ne man maa ko ëpp doole, maa ko gën a liggéey. Waaw, parce que man li ma liggéey laa xam, waaw.
Ba pare 100 000 yi nga ko dolli nekkul woon risque ci yow?
Du risque si man. Bu nekkoon tey tey ma defaat ko, parce que xamul tax boobu daf Mamor moo daan ñëpp, amagul defet, n'est-ce pas? Daan ay, waaw, daan boo yëpp.
Waaw, kon man ma ñëw jël Mamor daan ko, am na fu may yóbbu. Waaw, dama ko jox sama 100 000, mais 100 000 yooyu xam naa ne voilà.
Yaakaar naa ci nga bëreeg Ziza de.
Waaw, ñëw maag Ziza, man xam nga lu ma si am. Sama président moo ma woo, fekk dama feebar si hôpital lañ ma woowee ne ma yaag Ziza taxaw na. Loolu laa si am. Parce que dama bëre même ba si ginnaaw suba ga ma nekk hôpital, ñu woo ma ne ma demal arène nationale. Ma ne ko man dama feebar président, mu ne ma ah, yaag Ziza taxaw na. Loolu laa si am. Bi may dem arène nationale, bi ma ñëwee si oto bi ma indi si biir oto bi, wàccu naa fa ñetti yoon. Bi may jël Ziza, boo xoolee maag Ziza combat bi dama ñëw gën a wàññi poids. Parce que dama
Combat boobu seen préparation yàggul.
Mais motul un mois, motul un mois, dama nekkaat di maintien rek, mais motul sax un mois ak di dem tournoi si àll bi di ñëw.
Risque boobu noonu nga ñëwaat daan Ziza, bëre bu rëy, man dafa bett boobu bi nga ko daanee moom nangul naa la.
Waaw, mais.
Nga daan Mame Mor, ma ne mi ngi ñëw, mais bi nga daanee Ziza boobu dama la nangul ne champion la.
Waaw, parce que Ziza nee naa la bi muy bëreeg Pambaay ak bi muy bëreeg Mandela, boobu man xale laa. Damaa demoon supporter ji Mandela. Di jooy bi may ñibbi si may jooy. Parce que Mandela sama mbër la woon. Waaw, kon ba muy bëreeg Pambaay aussi damaa demoon supporter ji stade Demba Diop. Kon man bu ma reyantee ba bëreeg Ziza, kon loolu ferte la si man. Waxuma laa nag Yàlla may ma si ndam. Waaw, man ku nekkul Ziza sax, man damaa ñaan Yàlla bëreeg ay ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, mais pas ay Ziza yi may wax nii. Làmb ñooñu su ma leen si fekkee damay bëreeg ñoom incha Allah, parce que foofu laa teg sama bët, xooluma lu nooy si làmb.
Maanaam Cheikh, ñu ci bari dañ naan Cheikh presque dollar la, day yéeg ko wàcc, ndax day rey gaynde bu ñëwee muus daan ko, te ñi la daan ci làmb ñëpp kenn waru la ci mën a daan. Lu waral loolu?
Non, man amaana am na gaay yi ñoo xamul rek, mais Cheikh Super Diamono, man 15 combats laa bëre.
Ñaata victoire?
12 victoire laa am, 3 défaites laa am.
Kan ak kan la daan? Ñooñu ñi la daan ñëpp ay muus.
Waaw, man dañoo fekk ne exemple kon damaa tombé, kon ma jam sama bopp ñëw Bébé Bismi par avertissement, mais ñi ma daan tey jii waruñu ma daan si làmb. Sa fourrière bi may daan boobu xale laa, 2016 ak léegi yàgg na.
Diggante Forza la woon ak l'an 2000.
Merci, yow kon yaa ngi fa. Abou Ndiassé aussi ma bëreeg moom ba mu maa bëre ba mu wër ma ndomba, ma génn si wëru ndomba bi, temps bi des ay seconde laa la wax, mu am trois avertissement, mënu laa wax nii la daanee Cheikh, mais damay nangu. Mais boobu ba léegi maay man boo xoolee ñi ma daan, xoolal ñi ma daan, man ay ndaanaan laa daan, ay Giro Seras, ay Boyzil. Gis nga Giro Seras li mu fi def. Waaw, man tànnuma, man samay aw ma benn combat bu ma bëree ñu ne Cheikh mooy favori, musul am.
Man kay loolu daf ma jaaxal. Cheikh, man combat bi même bi ngay bëree ak Scorpion, man dama jàpp ne Scorpion moo la man seen grand combat bi ngeen bëree arène nationale. Dama jàpp ordre bool boobu nga ñëw daan Cheikh Super, daan Scorpion, affaire bi jaaxal.
Saan si benn ngoon. Dama ko daan ñaari yoon si benn ngoon. Waaw. Ñooñu noonu mënuñu ma jaaxal si làmb, parce que nee naa la man làmb dama ko fowee. Bi may nekk xale laa doon ànd ak ay guy gi, ay Saako Joor 2 ak wextan, sama mag moo ma dugal si làmb, ay Pambaay, ay Mbaytin, ay Eumeu Sène Junior. Kon man làmb dara mënu ma see jaaxal, déedéet. Man su ma leeroon ne du ma teg si làmb, damay teel a bàyyi làmb. Man maa la wax lii, du ma sonal samay mbokk. Sa làmb dafa metti de, làmb dafa metti. Ñun dañoo amal suñu waajur yi ak barke alxuraan. Man sama doom du bëre, sama rakk du bëre, billaay wallaay.
Ndax lan, Cheikh?
Parce que làmb dafa metti.
Métti bu mel nan, métti bu demee
Non, làmb dafa metti gaynde gi. Làmb te jamono jii nii boo amul mbooloo, ah, teel a la bàyyi bëre. Soo amul mbooloo, damay conseiller sama moroomu mbër yi, ku siy bëre na nga am liggéey. Waaw, parce que làmb métti na métti boo xam ne xaar bi daa yàgg. Première chose a ngi noonu. Deuxièmement, soo amul mbooloo, xam nga lan ngay dégg, mbër la rek, mais doo dem si làmb. Li ma lay wax xam nga ko, say caméraman xam nañ ko, parce que promoteurs yi seen intérêt la ñuy xool. Soo amee mbooloo, booy xëy ñu leen la combat. Soo amul mbooloo, boo bëree benn yoon doo gaaw a bëriwaat.
Maanaam kon dàq la bëre ci làmb ji, mais boo amul mbooloo doo bëri.
Bon, dàq la bëre, xanaa nga nekk mbëru amateur yi, te promoteurs yi xooluñu loolu de. Promoteurs yi nañ la xool nga mën a jënd cinq blocs, six blocs, sept blocs. Loo wax loolu la, loolooy làmb jamono ji. Waaw, ku si am loolu nag am nga mille chance pour rëcc. Waaw, mais damay conseiller sama moroomu mbër yi nañ ut liggéey, nañ liggéey, waaw.
Kon làmb dafa mel ni mafia la ci biir.
Ah mais bien sûr, làmb mafia, làmb lépp mafia la. Làmb xanaa xamoo ba si yow mbër mi sax ña ngay àndal sax mafia la, parce que da ngay ànd ak ay nit chaque jour ko jëfee, xam nga yenn saa yi ñu dund ak yow loo xamante ne doo comprendre, mais loolu lépp sant Yàlla la.
Maanaam ba tey tamit dañuy ñëwaat ci Cheikh. Maanaam Cheikh, lu tax mu jël Boy Seye 2? Ndax Boy Seye 2 nekk na xale boo xam te ni yaakaar naa ne booy yi ëpp fit ci làmb ji.
Dañ leen ciy boole. Même Cheikh tamit, booy yi ëpp fit ci làmb ji dañ leen ciy boole. Lan moo tax nga jël Boy Seye 2?
Waaw, di ko nuyu, sama adversaire la, adversaire bu ma respecté la, moom it daf ma jox respect. Boy Seye 2, di ko ñaanal jàmm ba jouru làmb ji Yàlla may ma ndam si kawam. Boy Seye 2 la moo tax ma jël ko. Nee naa la man làmb dugg ma si pour fo, dugg ma si pour caaxaan, dama si dugg pour nekk champion. Moo gis ne ndaanaan la, gis ni kuñ avance, kuñ jox avance Boy Seye 2 nga delloo ko. Te man dama jàpp ne daan ndaanaan mooy tax nga nekk ndaanaan. Looloo waral ma jël Boy Seye 2. Dama ko jël pour daan, mais jëluma ko pour xool ginnaaw, déedéet.
Mais Boy Seye 2, Cheikh, xale la boo xam ne xale bu saf we xat la def. Man kay damay jaaxal man lan moo tax Cheikh bàyyi Boy Seye 2 bi fi ñëpp bàyyi, gën a ko coppet jaayante. Loolu man mooy sama problème.
Man maa bëgg di jël làmb yoo xam ne njariñam la. Man maa bëgg di jël loolu ñu jox Boy Seye 2 favori, bu simee ko ñëpp ne moo ëpp doole Cheikh. Loolu laa bëgg. Mais làmb jooju, ku bëgg a gis xeex rek, ñëwal esaat.
Deret ji dina bari.
Billaahi wallaahi, te xamoo lu la ko wax loo sax. Sa kii bi nga yor lan la ni rouge. Waaw, xamoo lu la ko wax loo, parce que Boy Seye 2 ndaanaan la, gaynde la, du arrière. Te làmb jooju dama bëgg a ñëw wane ne làmb man dama mën xeex, parce que Père Gomez moo ma yor.
Wax ko mu lay dégg.
Boy Seye 2, man maa la wax, man Cheikh Super Diamono, làmb ji amul naxantew ma de. Ay ñëw naa la nii naa xeex cokkaas wàcc suuf, déedéet. Damay ñëw pour xeex ak yow làmb ji, parce que yow der nga, gaynde ga. Dama ñëw pour xeex ak yow. Dama bëgg a xeex ak moom ba pare doog a bëreeg moom.
Mais gis nga, seetaan nga Boy Seye 2 mu bëreeg Fils de Balla?
Bien sûr.
Lan nga jàngat ci combat boobu, Boy Seye 2, Fils de Balla?
Waaw, mais ñaari ndaanaan ñoo doon bëre. Fils de Balla ndaanaan la, Boy Seye 2 ndaanaan la. Boy Seye 2 ndaanaan kulli ndaanaan la. Su nekkutoon ndaanaan du ma ko jël si làmb. Ndaanaan la, mais man dama bëgg a nekk ndaanaan, moo tax ma jël ko. Champion la, mais dama ko jël pour daan ko, te incha Allah dinaa am ndam ci kawam ci kattanu Borom bi.
Cheikh, foo teg loolu?
Non, man làmb, xam nga lan mooy sama première gàllaaj? Entraînement physique bu doy, contact bu doy mooy sama gàllaaj. Lépp leneen lépp mottali la rek, mais man dama gëm sama bopp. Bombardier sax bu taxawoon le 3, ma xam ne damay am ndam ci kawam.
Ñu bari ne Cheikh, diggante Boy Seye mook Boy Seye 2 bi ñu war a bëre ci diggante Tonnerre 2 ak Giro Seras, Cheikh dafa parewul woon, entraîné wul woon. Mooy loolu li gars yi wax dëgg la. Ñu bari nañ Cheikh parewul woon, ñi mawut Boy Seye 2 sax dégg daa ko diggam mettiwut ak loolu. Lan moo taxoon nga rapporté woon làmb ji boobu?
Non, sénégalais moom, xam nga ne fii moom bu la dara dalee rek, boo waxee rek gars yi mënoo wax ba duñ la sikkal. Combat bi dama doon dem di jàppale Boucher ak ñoom njambaan, ma blessé si tànk. Ma ne damay bëre ba sama yaay ne ma doo bëre. Sama yaay jël ma boole ma ak samay kilifa, samay staff. Mais man làmb kenn xamee ma si tricher.
Boobu lan moo la daloon ci tànk?
Dama am man zone gaañu si zone quoi, waaw.
Am na ñu bari naan Cheikh ndigg lañ doon wax.
Non, aw ma problème mu ndigg, aw ma benn problème bu may metti. Instant maa ngi sant Yàlla, aw ma benn lenn lu ma dal. Te bu ma daloon dara daraatoon instant bi sax dama koy nëbb, kenn du ko xam.
Ndax lan?
Damay bëre, man gor laa, Njaay laa sant, man gaynde laa, waaw.
Cey le trois ey Assane lam def xamu ko.
Xamu ko sax. Combat bi njardeem la te arène nationale la, kenn duñ si ëpp mbooloo su neexee Yàlla suñu Borom.
Mais léegi kon Cheikh mën nañ ne dara dalatu ko.
Maa ngi gën a, maa ngi waxuma la maa ngi sant de, maa ngi gën a sant suñu Borom bu baax a baax a baax. Instant bi nice, wax dëgg Yàlla amul dara lu ma dal. Waaw, te bu ma dara daroon sax damay bëri, mais maa ngi gën a sant Yàlla, dara dalum, alhamdulilah, waaw.
Kon lan ngay wax Boy Seye 2 le 3?
Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp ak ñi war a non.
Seex fit wi, Seex bi bëreeg Mamor, Seex fit bi, mais Seex adversaire yi bi bëri bi ngay sëreeg Cissé napp ko doo dërëm, mais Boy Seye 2 moom bandi la moom. Gars yi ñu ko ñemee ci làmb moom bariwut, bar xam naa loolu.
Xam nga lii du signature. Man dañ maa yar, yaa may dégg. Man nit ki noo ñëwee si man rek noonu ngay fekkee si man. Boo ñëwee ne danga may ruube, ma woon ne la dàkkoo mu ruube.
Daje ngeen bi combat bi taxawee ak léegi?
Daje nañ, romb naa ko seen koñ, saa boxol moo ma gis woo ma, ma taxaw. Xam nga ne loolu kuy ragal du ko def. Mu nuyu ma saa boxol ne ma mbër ba xam yaa ngi tane. Ma ne ko waaw. Mu ne ma pourtant mbër a ngi nee sax. Boy Seye 2 ñëw jox ma loxo, nuyu ma, ñu waxtaan. Après ma taal sama sër dem. Waaw, daje nañ. Man làmb aw ma lu ma si sóoraale de, déedéet.
Mais yow di gars yi moom nee nañ da ngaa am fit moom. Gars yi moom nangul nañ ne Cheikh dafa am fit, mais sa digganteeg Boy Seye 2 moom dafa mel da nga ko ragal quoi. Ruux Boy Seye 2 dafa nuyu, est-ce que du nuyu bi dalaa peg ak yooyu?
Laay man yow xanaa xamoo ma man.
Yaay kan?
Man maay Cheikh Super Jamono. Man làmb aw ma si Boy Sey 2, amul Boy Sey 2. Man Boy Sey 2 dafa bokk sama plan de carrière rek, dama war a bëreeg moom. Mais man làmb teguma sama bët si moom, déedéet. Man dama bëgg a nekk champion.
Man teg sa bët.
Man Boy Niang laa bëgg a bëreel làmb si làmb. Su ma bëreewul ak Boy Niang, kon man làmb jarul bu su man dama bëgg a bëreeg Boy Niang.
Lan moo tax nga bëgg a Boy?
Waaw, parce que sama mag, sama papa, sama xarit Sakho Dior 2. Boy Niang dafa daan Sakho Dior, ma toog ay jour suñ ko tegee combat, buñ ko tegee top 5 sax damay zappe télé bi, damay jooy. Parce que Sakho Dior man maa ko bëggal sama bopp, mu nekk sama papa, ñu yar ma, man ma nekk mbër. Kon man bu ma demee ba nekk mbër, Yàlla may ma kattan, yaa may dégg, ma nekk si yoonu làmb, kon damay rêver pour bëreeg moom Boy Niang. Waaw. Billaahi wallaahi taalaahi, foofu laa teg sama bët, mais du yii nii. Xoolal samay combat, man nekkuma mbër yi tànn ay adversaire, ay jox ma paa bi, jox ma diw, déedéet. Man damay xool lu ne ndar ma jël ko génn si, te loolu laa gëm, waaw.
Ba pare li nga jaaxal gaañu bari ni lañu Seex ñàkk ménageur bu baax wala ñàkk, ndax Seex ay combat am des fois day daan mbër mu siiw dem jëlaat kenn koo xam te ni kenn du ko xam. Say combat te day tegloo saison bi mën nga ci bëri lu mat 10 combat wala 4 combat wala 3 combat, lan mooy waral loolu?
Waaw, non, loolu bi ñuy débuté la, mais léegi amatul. Waaw, parce que léegi toll nañ si làmb foo xam ne ñëpp a ñu xam, adversaire yi ñuy bëreel tamit ñëpp a leen xam. Boy Seye 2 ñëpp a ko xam. Waaw, amaana combat bii nii bu ñu si jugee la ñuy xam, bu ñu si jugee la ponkal yi di am problème. Combat maag Boy Seye 2 bu ma si jugee. Déggoo ma de, su ma si jugee laa la ponkal yi am nañ problème, dinañ gis beneen Cheikh Super Jamono si kàttanu Yàlla suñu borom.
Ñu daa mel ni sañ-sañ ngay wax ak àll.
Non, bu baax a baax, xool ma bu baax, man làmb ji bu nekkoon suba damaa pare.
Ay waay, Boy Seye 2 am na problème, Seye 2.
Nekkuma di naxante si làmb de, man du ma mbëri yi naxante. Bu nekkoon suba laa la wax, man pare naa. Barke alxuraanu karim, ñi may àndal la ay Boy Ndiaye lay àndal, ay Maam Njambaan ndigal, xam nga am lycée, xam nga ay 5 tonnes ñu may jàppale contact, di ma jàppale si tous les côtés, xam nga di ànd ak Laay Gunaas sama entraîneur Père Mao, ñu may teg lu metti, di ànd ak Sa Thiès sama doomu ndey, xam nga Sa Thiès bu jiboo bu nekk école de lutte Mor Fadam, ñu may teg lu metti laa la wax. Te li may tegoo, billaay wallaay talaay, xam naa ne sama morom du ko tegoo. Te man ak Boy Seye 2, ku gën a entraîné, ku gën a liggéey, yal na ko Yàlla may ndam. Su nekkee soxla moom maa ko gën a soxla, teg jeexal laa def.
Da ngaa teg.
Jeexal 9 points laa bëgg a marqué si saison bii nii.
Hey.
9. Waaw. Sama yaay moo ma ko laaj, moo ne ma 9 points laa soxla.
Te da nga koy jëli.
9 points, man Njaay laa sant te damaa bëgg sama yaay. Man sama yaay moo tax may reyante. Barke alxuraanu karim, bu nekk toon sama yaay du ma reyante. Sama yaay tax may reyante. Sama yaay moo ne ma Seex, 9 points laa soxla. Xamul sax moom lu ma wax loolu. Kon 9 points dama koy jëli par force. Su ma doon dee le 3 damay am ndam, man maa la ko wax. Di nga ñëw arène nationale, yow di nga introsé, di nga ne Seex waxoon na ma ko, man maa la ko wax. Man dama gëm sama bopp te incha Allah damay am ndam si kattanu Yàlla suñu borom, waaw.
Lan la ñuy xaar ci mobilisation Cheikh le 3? Ndax ko xam Cheikh xam ne day mobiliser boobu.
Non, loolu moom amul lu ñu si tiit. Man sama liñ ma fay rek jënd naa si deux blocs 400 000 sama xaalis, te jàppale ñëwagul. Fii à domicile la, arène nationale la.
Daa mel yaa ko moom de.
Déggoo ma, booy dañuy dox ñëw. Asa dégg nga ma te man
su ñëwee stade mu fees dellu, dinaa dem ba ci ki jiite CNG bi, Bira Sène, ne ko dama bëgg nga jox ma caabi arène nationale ñu dénk ko Cheikh.
Jeex na, te loolu di nga ko def ndax arène na yow gis nga arène nationale sama combat yi ma fay bëri yëpp.
Day fees dellu moom.
Damay mobiliser ba man su ma ñëwee ay rongañ laay tuur, billaahi dama naan nii fan lañ ma toppee.
Surtout ci jamono ji nga toll ci làmb.
Boy Ndiaye ngi nii, sama combat bi passé maa ngi moom ñoo ànd, damaa ñëw ba samay supporter di tuur xéewal, ma ne ñii lan laa leen defal. Barke alxuraanu karim, xam nga Iba Mar dafa sori, mais arène nationale à domicile la laa la wax. Incha Allah yow di nga ñëw arène nationale, Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekkee ba làmb ja rek, incha Allah.
Gis ngeen ko, Cheikh Super Jamono la. Xale la boo xam te ni xale bu ndaanaan la ci làmb. Damay bàyyi nag, gis ngeen ko, émission bi jeex na, ñu ngi ci cëppaandaw gi, damay bàyyi mu tëj wax kàddu gu mujj, ñan lay gërëm.
Waaw, di woo saraxule yu nekk Sandaga yëpp, saraxul bépp saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Youssoufa Touré la lumière du Sénégal, maa ngi koy woo. Youssou, soxlaw ma xaalis, soxlaw ma dara, kon ni ma ko doon waxee rek, ay billets rek laa bëgg. Di wuy di nuyu Sakho, Sakho doomu ndey Balla Gaye 2, Sakho sama xarit, sama mag, sama grand.
Maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Xaali borom Sandaga, aw ma fayam. Xaali sama doom ndey la, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di nuyu Mor Diouf borom Petersen, borom Algayda. Di woo ñoom Mor Lama, ñoom grand Seex, waa Algayda, bàyyiwuma kenn. Algayda cat ba cat, maa ngi leen di woo ñëw si combat bi. Xam nga, di nuyu Ousseynou, Ousseynou aw ma fayam, moo takk sama rak. Di nuyu waa Kër Massar, Ousseynou aw ma fayam, barke alxuraanu këram, daf may jàppale si tous les côtés. Sama doomu ndey Boy Ndiaye, maa ngi koy ñaanal, sama seex la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat. Boy Ndiaye aw ma fayam, mooy taal otoom ñuy dem diin ya, di dem si àll bi fu nekk. Yaa may dégg. Di nuyu waa Italie, waa Italie maa ngi leen di nuyu, ku si mel ni sama turandoo, sama mag Super Jamono Malick Mbaye, aw ma fayam, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di nuyu sama grand Buuba, Buuba Italie, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax. Di woo sama yaay, sama mag Tata Oumy, aw ma fayam, maa ngi koy woo moom it mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di woo autorité yi nekk Géejawaay, ku si mel ni Ahmed Aïdara, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Bas Jaxate, Bas maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si, ay billets rek lañ soxla. Di woo Modou Faye aussi mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Mafia Massa Ndiarème bi, ñoom Papa Café, ñoom Njuga, ñoom Maam Lamp, xam nga, ñoom Raxu, Raxu jaaykatu yàpp yi, maa ngi jël nuyoo bi di ko kii si Raxu, xam nga, ak Fallou, Fallou maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Mafia poste courant bi, ñoom Abu Café, xam nga, ak waa poste, waa Karaf, ñoom Yaxa, Yaxa maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si, ñoom Pagulo Baye Fall yëpp daal, bàyyiwuma kenn. Di wax waa Guédiawaye ne leen combat bi seen combat la, nañ ñëw soutenir ñu. Nuyu tamit sama mag, sama xarit guy gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ñëw jàpp si, ak Bousse, aw ma fayam. Balla Gaye 2, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi, sa loxo, sa doole, sa mën-mën. Liiru Jaan, aw ma fayam, sama papa la, sama xarit la.
Jërëjëf, jërëjëf. Gis ngeen ko mbokk yi, Cheikh Super Diamono la ñu seeti woon. Mës na ma wax benn wax boo xam te ni duma ko fàtte ba mukk. Fekk Petersen la ñu daje woon ay kayda. Booba mi ngi bëre ci combat préliminaire, booba xale la, ci deuxième combat la toll. Di jënd ay bologu billet yu bari. Mu ñëw ne ko: "Cheikh, est-ce que li ngay jënd bologu billet mënoo koo dajale nga dem tukki ko?" Mu ne ma: "Man làmb moo may fay, làmb moo may yóbbu Europe." Kon ngëm-ngëm boobu mu wax ba léegi, xam naa ne fàtte na ko. Ngëm-ngëm boobu mu wax ba léegi, gëm naa ne moom moo nekk ci, ndax boobu ba léegi mi ngi bay waaram, di def ay jéegoom ci làmb. Kon ci carrière la nekk, Yàlla na ko Yàlla sàmmal carrière am, ndax xale la boo xam te ni xale bu gëm boppam la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen seen yeneen i émission. Di nuyu nag képp koo xam te ni am nga blessure ci manifestation bi nga xam ne def nañ ko waa kër Ousmane Sonko yi wala ci politiciens yi, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Ne leen Sénégal nag benn la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu yëngal gaal gi rek te def ci jàmm, boole jàmm, ndax mooy booloo. Nañu booloo doon jàmm, lépp lu ñu bëgg dinañ ko am, te bàyyi xëccoo beeg ngay roy politiciens yi, nañ ñu bañ a nax. Ndax sama papa ñoo ko bàyyi di daan wax naa ma politicien oto bu paat la bu ñuy puus, ñi ciy puus duñ ci yéeg. Ñi nga gis ñi nekk ci xeex bi ñëpp, ku ci falu ñun nii la ñuy defaat di xeexalaat ñeneen, ndax kenn du ci jariñu. Kon àdduna nañ ñëpp mooy ke nekk ci li nga war a nekk te bàyyi coow ak yooyu, baaxul cim réew, baaxul cim réew. Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp ñoo xam te ni ñoo nekkoon ci réalisateur bi, ku ci mel ni Naar, ku ci mel ni Kalsu Boy, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gis naa seen liggéey bi nga xam ne moom ngeen liggéey ci Fekke TV, rafet na lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.